Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen bal àq, di leen bal wàq, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ne mooy shahru ramadanul mubarak, te awaluhu rahma wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itxun min annaar. 10 fan yi njëkk yi yërmande lay, ci digg bi njëggal la, yu mujj yi dañ ciy goreel ab jaam ci sawara. Muy weer woo xamante ni dañ ko war a woor, ndax Yàlla suñu Borom moo ko digle woon: yaa ayyuha llazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun, ayaman maadudatin, faman kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin axar. Mu mel ni kon weer la woo xamante ni la ca Yonent bi waxoon, ñëpp dégg nañu ko: law taalamu ummati ma fi ramadan min alxayri wal baraka la tamannat an yakuna ramadan sanatu kulla. Sama xeetu yi, bu nu xamoon barke bi ci koor ak xéewal yi ak teraanga yi, danañu bëgg at mi yépp di koor. Mu mel ni kon koor lu màgg la, lu kawe la, loo xamante ni nag képp ku di jullit war ngaa góorgóorlu ci woor ko, waaye woor ko ni nu ko digle. Mu mel ni nag ñun taalibe Serigne Touba lañu. Serigne Touba moom, xam nga ñi woor, da nga dégg ñu naan la ko woor du xaste, du saaga, maanaam lu yu bon yépp da nga koy wooraale, ni nga bàyyee lekk ak naan. Loolu moom du gan ci nun waa kër Sëñ Touba. Sëñ Touba waxoon nanu ne yéen, koor li mu war a dolli ci yéen, yéen samay taalibe, mooy bàyyi lekk ak naan rek, moom moo war a bees ci yéen. Waaye leneen li ñuy bàyyiloo ci koor, naan doo jëw, doo xaste, doo yàq deru nit, doo saaga, loolu moom Sëñ Tuubaa woorloo woon na la ko bu yàgg. Ndax déggoon nga Sëñ Tuubaa ne: fa kullu man saama ani rasaili fa innahu yuftaru bil fadaili. Képp koo xam ne woor nga caaxaan yi, woor nga bàkkaar yi, boo léegee da nga dog ci ngëneeli Yàlla yi. Kon bu fekkee taalibeb Sëriñ Tuubaa nga, kon bu fekkee taalibeb Sëñ Tuubaa nga, li nga war a def mooy góorgóorlu ba bu ñu génnee koor it, caaxaan yeeg caay-caay yeeg yépp, Serigne Touba da la ko woorloo. Serigne Touba nag moom mi nga xam ne moo dàq jaamu Yàlla ci àdduna, xeetu jaamu Yàlla gu am, xeetu jaamu Yàlla gu am, xeetu jaamu Yàlla gu am, nan ko jàngee ci Serigne Touba. Ndax xam nga Serigne Touba ne ngëneel li gën a màgg, Yàlla man la ko jox. Ñu ne ko lu tax? Mu ne maa jaamu Yàlla jaamu gi gën a màgg. Madda ilayya fadlahu azima walam azal abudu taxsima. Jaamu naa Yàlla jaamu gi gën a màgg, moo tax it Yàlla jox na ma ngëneel li gën a màgg. Kon Sëñ Tuubaa moo dàq jaamu Yàlla ci àdduna, moo tax ngëneel li gën a rëy moom la ko Yàlla jox. Madda ilayya fadlahu azima walam azal abudu taxsima. Te it ñun ñi yaakaar Sëñ Tuubaa am nañu tawféex. Xam nga boo jaamoo Yàlla ba noppi, sunu jaamoo ko gën a kawe. Ibadatuna faaxat ibadatu xayruna wa billahi min iblisa ma zikri usna. Bokkut ak ibadatuna faaxat ibadatu xayruna bi ixdaami man xaasa ziyadatu wal xusna. Kon kooku di Serigne Touba moom mooy koo xamante ni lépp moo ko màng, lépp ci loxoom la nekk, moom Serigne Touba. Mu mel ni nag moom waxoon nañu ni nu wooree, ni nuy wooree. Su ko defee ñu déglu ko. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne: fa rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Bari waa na ko moo woor ne ci mbooloo te xiif rekk la am, yoolu koor duñ ko ko fay. Ñu ne Sëñ Tuubaa loolu lu koy waral? Mu ne fa sawma an yasuuma kullu aduwin an kulli ma yufti fatan li sax wi. Kuy woor, Sëñ Tuubaa nee na nga wooral sa bépp cër. Loolu ñuy wax fàtte, wolof yi nee ne loo fat doo ko fàtte. Kon nanu fat koor gi ba duñu ko fàtte. Sëñ Tuubaa nee na: am si kandi nazar lil araam, bët yi na woor bu mu xool lu araam, wal masi, tànk yi na woor bu dox jëm fo araam, wa sami, nopp yi na woor bu mu déglu araam, wal kalaam, làmmiñ wi it na woor bu mu wax lu araam. Kon daal weer la woo xamante ni am na solo lool, te it li ci.